Moussa Ndoye Sa Thiès, ce sera au mois de juillet. Balla Gaye 2 ma ngay libéré ay picc, mais Balla Gaye teel ngaa xoo le 26 juillet. Balla Gaye 2 ma ngay bàyyi picc ya, kaafu picc la yor, mi ngi koy libéré moom Balla Gaye 2. La ilaha illallah. Hey Balla Gaye ak takkusaan, xale bu mën takkusaan, xale bu mën bés, mi ngi noonu. Waaye cey ka mi dajel Bombardier, le B52 de Mbour, borom guddi guddi Mbour, ak am doole, ak am fit, ak ay jàmbaar. Kooku ku ko am doo nelaw, say mbokk duñu nelaw. Combat bu neex a ngi noonu. Voilà, monsieur le ministre des Sports, le président Alioune Sarr, El Hadj Mame Boye Diao, ñoom ñëpp ñu ngi noonu. La présentation du combat Balla Gaye 2 Bombardier, ce sera le 26 juillet. Balla Gaye goog, la ilaha illallah. Bombardier nee na ko man ak yow du ne du yomb, dinaa la door. Balla Gaye ni ko man du ma ñeexu ñebe. Tey Gaston, la ilaha illallah. Hey Balla Gaye 2, hey Bombardier. Tey le 26 juillet ak Gaston Mbengue, ndaw lu rëy, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex. Di ngi nuyu le DG Mamadou Ibra Kane, Alassane Samba Diop, monsieur Mamadou Ndiaye, Antoine Diouf, joyeuse fête de Pâques, Khalifa Diakhaté et toute la rédaction, mes jeunes frères qui sont là-bas et sœurs, je vous salue. Waa digital maa ngi leen di nuyu, ñoom laa la ndeysaan, ñoom Mamadou Diagne, Babacar Ndaw Faye, Dieng Diouf, tous je vous salue. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Eh Bombardier Balla Gaye, Bombardier Balla Gaye, Bombardier Balla Gaye, la bataille psychologique a commencé. Oh lolo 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 lolo, ça c'est extraordinaire. Aliou Mané nuyu naa la.
Waaw, mais Père Malick, maa ngi lay siyaar bu baax.
Namoon naa la.
Maa la raw.
Namoon nga làmb.
Bu baax a baax a baax.
Ambiance bi nga duggee tey, loo yëg sa yaram?
Waaw, mais loolu sant yàlla rek. Xam nga tey boo nekkee mbër, yaroo si mbër, soo gisee lii sa xol day sedd.
Ndeysaan.
Waaw, d'abord tamit damay nuyu sama papa Père Birahim. Waaw, suñu kilifa la, suñu lépp la. Di ko ñaanal yàlla guddal fanam, yàlla suñu borom kattanal ko bu baax a baax a baax, ndax exemplaire la, royukaay la. D'abord tamit di la nuyu yow Malick, yow suma kilifa nga, suma lépp nga. Kon nu ma ko doon waxee slogan bi rek, cinco menko.
Riga rago.
Waaw, du ay foo.
Ok.
Waaw, mais tamit sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. Du nuyu waa Sénégal adno, du nuyu waa États-Unis bu ma jógee, du nuyu waa Pikine.
États-Unis loo fa doon def? Da ngaa waajali woon sa bopp?
Yeah, dama demoon pour entraîner. Waaw, gars yi ma may.
Mais dañu war a gis Aliou Mané.